أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki waqul jaa al xaq.
الصوفية TV.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am ay bind yuñ bëgg a am yéene wàccee ko ci majmuwa bi, tudde ko duruusun la budda minha. Bind bi ci njëkk ñu koy jàllale tey dafay tudd ñennat ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne ñëw nañ ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan fa. Yi ñuy indi yépp nag dañuy sukkandiku ci ay boroomi xam-xam, dañuy sukkandiku ci ay boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne ñoo nettali mbir mi, ndax xëy na loolu bind yooyu su wàccee yu bari ci yoo xam ne réere woon nañ ko wala ñennat ci ñun réere woon nañ ko ba tax ñuy wax yennati wax yi, xëy na bind yi dana am ñum gindi ci ñoom. Ki ñu ci njëkk a tudd mooy al imaamu Nawawi. Al imaamu Nawawi radiallahu anhu ci tahzibul asma, ci tarjama Uqbatu bnu Amir as-Saxaabi, ba mu koy tarjamaal dafa wax ni Uqbatu bnu Amir as-Saxaabi kaana albarid ila Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu bi fatxi Dimashq wa wasala ila almadina fi sab'ati ayyaam wa raja'a minha ila Shaam fi yawmayn wa nisf bi du'aa'ihi inda qabri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tashaffu'ihi bihi fi taqribi tariqihi. Dafa wax ne Uqbatu bnu Amir moo doon albarid. Albarid mooy koo xam ne yaay yóbbu lettre yi ak di ko indi, waaw, yaay yóbbu lettre yi ak di ko indi comme ni mu amee woon ci jamono booba. Mu ne bi ñuy def fatxu Dimashq booba, Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu moo doon amirul muminin. Umar ibn al-Xattaab ma nga ca Madina, Uqbatu bnu Amir ma nga ca Dimashq, war a yóbbul Umar ibn al-Xattaab benn risaala bu bawoo ci qaidul jaysh. Diggante Dimashq ak Madina, Uqbatu bnu Amir dox ko ci juróom-ñaari fan, maanaam tukki ko ci juróom-ñaari fan. Bi mu ñëwee Madina, bi muy delluwaat Sham, ñaari fan la def diggante Madina ak Sham, ci ñaari fan la ko def, ñaari fan ak genn wàll. Ñu ne loolu ci ni mu amee, al imaamu Nawawi wax ne bi du'aa'ihi inda qabri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci sababu ñaan gu mu ñaane ci qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tashaffu'ihi bihi, ak ramm gu mu sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi taqribi tariqihi, ci mu gàttalal ko yoonam. Ñu defal ko tayul ard ngir ñaan gu mu ñaane ci qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu al imaamu Nawawi nettali na ko ci tahdibul asma. Loolu lan lañ ci mën a jële mooy ni kon kat saxaaba yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain daawuñu ñaan ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju day daal di daanu, ndax Uqbatu bnu Amir radiallahu anhu mi ngi nii ci yoonu tukki wu sori wu mu jëm diggante Madina ak Sham, diggante Madina ak Sham, nga xam ne bi muy jógee Dimashq di ñëw Madina juróom-ñaari fan la def.
Bi mu wàññi koo jaar ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan fa Yàlla gàttalal ko yoonam wi, ñu defal ko tayyul ard, diggante bi mu def ko, mu dox ko ci 2 fan ak genn wàll. Loolu tegtal la ci ne bu doon rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan fa soxla shirk la, kon Uqbatu bnu Amir as-Sahabi du ko def. Te itam bu doon shirk la itam, al imaamu Nawawi bu ko nettalee ba noppi dana am ay baat yum ci teg, waaye du ko nettali rek jox ko xeet wi noonu daal di noppi. Nettali leen loo xam ne shirk la, wala loo xam ne dafa xaraam, wala loo xam ne dañ koy tere, mu jox leen ko noonu rek daal di bàyyi noonu. Kon al imaamu Nawawi du ko def. Bu boobu leeree ñu jàllaat ci beneen. Beneen bi dafa wax ne an Abdullah ibn Munib ibn Abdullah ibn Abi Umama an abihi qaal ra'aytu Anas ibn Malik ataa qabra annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa waqafa fa rafa'a yadayhi hatta zanantu annahu iftataha ala annabi sallallahu alayhi wa sallam thumma insaraf. Rawahu al-Bayhaqi fi shu'ab al-iman wa isnaaduhu hasan. Mu ne ba tey it Ibnu Abi Umama nee na dafa jële ci baayam mu wax ne gis naa Anas ibnu Malik mu ñëw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxaw fa yëkkati loxoom di ñaan, di ñaan ba ma mujj njort ne sax xanaa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa moo taxawal julli. Nee na di ñaan ba ñaanam jeex, mu daal di wàññeeku. Te Anas ibnu Malik ci saxaaba yi la bokkoon. Al imaamul Bayhaqi moo solo asar boobu. Su ko defee kon ñu ñëw ci ñetteel bi. Ci ñetteel bi sax ci la ñuy taxawee. Xëy na des na yeneen, waaye dañuy bañ mu gudd ba mu ëpp, moo tax ñu bëgg koo tënk rek. Ci ñetteel bi la ñuy taxawee te mooy atharu Usaamatu bnu Zayd, ñu koy wax xibbu rasul. Usaamatu bnu Zayd dafa taxaw ci, dafa ñëw ci xujrat sayyidatina Aïcha, fa ñu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yad'u, di ñaan. Ñëw na ci yeneeni riwaaya yu xaw a limu. Marwaanul Xakam, Marwaanu bnul Xakam fekk ka fa, sànni ko ay kàddu, ay kàddu yu rafetul, ndax xam ngeen Marwaanul Xakam li saxaaba yi daan wax ci moom, mal'uun ibnu mal'uun. Marwa Usaama tontu ko ne ko amma inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna allaha taala yabghudu alfahisha albadhi, ne Yàlla bañ na ku ñaaw làmmiñ te ñàkk teggin. Ndax kàddu yam ko dëgg tax mu wax ko loolu, waaye dafa fekk Usaamatu nu Zayd di ñaan ca xabru yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne loolu bu doon shirk la, wala dañ koy tere, wala dafa xaraam, comme kon Usaamatu nu Zayd du ko def. Waaye bu doon itam saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca rawdam bu tedd ba, kon ba tey it Usaamatu nu Zayd du fa dem, ndax dëkkul woon ca xujra ba, bu fa nekkee di ñaan rek dafa ñëw. Léegi nag xadis boobu wala asar boobu faaw ñu ñëw ci, ndax dafa am ay mbir yoo xam ne dafay mat a leeral, ndax Muhammad ibnu Isxaaq ma ca nekk moo tax muy mat a leeral. Muhammad ibnu Isxaaq nag am na ñu ko jar wax ne mudallis la, waaw, wax ne mudallis la. Bu dee digganteem ak al imam Malik nag, ñoom dañoo bokk jamono. Al imam Malik moom dafay wax ne dajjalun min ad-dajaaji la, waaw. Waaye nuñ koy waxee te al imaamu Nawawi dafa wax ni diggante Malik ak Muhammad ibnu Ishaq dañoo nekk ay nit ñu bokk jamono, te kenn ku nekk doon jarxa sa moroom.
Muhammad Ibnu Ishaq jarx na al imam Malik, al imam Malik itam jarx na ko. Léeg-léeg ñaar bu ñu bokkee jamono, kenn ku ci nekk di jarx moroomam, yooya mën nañ caa bañ a jàpp. Dañuy xool kenn ku ci nekk ñeneen ñi lu ñu wax ci yow. Ci loolu lañ bëgg a ñëw. Al imaamu Shafii moom dafa taadil Muhammad Ibnu Ishaq ba wax ni sax man araada an yatabaxara bil magazi fa huwa iyaalun ala Muhammad ibni Ishaq. Moom daf ko taadil ne képp koo xam ne sax dangaa bëgg a géeju ci magazi yi, xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, nee na demal ca Muhammad Ibnu Ishaq. Loolu koo nanguwul xibaaram, koo xam ne nanguwoo xibaaram, doo wax ci moom loolu. Ibnu Hibbaan moom itam da koo tawthiq, waaw, ba wax ne lam yakun ahadun fi lmadina yuqaaribu ibna Isxaaqa fi ilmihi wala yuwaazihi fi jamcihi. Di wax ne kenn nekkul ci Madina kuy jege Ibnu Isxaaqa ci xam-xam wala muy dend ak moom ci li mu dajale ci ay axbaar. Naka noonu Abu Ya'la alxalili moom it da koo tawthiq, wax ne Muhammad Ibnu Isxaaq aalimun waasiu ruya wal ilm thiqa, waasiu ruyati wal ilm, ne thiqa. Dafa wax ne boroom xam-xam bu yaatu gis-gis la te yaatu xam-xam, te itam thiqatun la, thiqa la, ku wóor la. Abu Zur'a itam tawthiq na ko, wax ne rajulun qad ijtamaa alkubaraau min ahli alilm ala al axdi anhu. Nee na Muhammad Ibnu Ishaq waaye la joo xam ne kàngam yi dajee nañ di jëlee xam-xam ci moom. Loolu tegtal la ci ne xabaru Muhammad Ibnu Ishaq maqbul la. Ibnu Adi al Jurjaani moom itam tawsiq na ko, wax ne qad fattashtu ahadith ibn Ishaq al kathir, qad fattashtu min ahadith ibni Ishaq al kathir falam ajid fi ahadithihi maa yatahayya an yuqta alayhi bi dof. Wax ne seet naa ahadisu Muhammad ibn Ishaq, seet naa ci yu bari, nee na gisuma ci benn boo xam ne mën nañoo dogu ci ne wérul, ci ne daif la. Mu ne nag waaye nag wa rubbama axtaa aw wahima kama yuxtiu gayruhu. Mu ne nag mën naa juum wala mu jaxase comme ni ko ñëpp di defee, comme ni ko keneen di defee, waaw. Waaye walam yaxtalif fi riwayati anhu thiqaat wal aimma wa huwa la baas. Nee na moom li mu solo, siqaat yi solo wuñ lu wuuteeg moom. Abu Zur'a ar-Razi moom itam tawsiq na ko, wax na saduq la, ku dëggu la. Naka noonu Abu Muawiya ad-Darir moom dafa wax ne kaana ahfaz an-naas. Ahmad Ibnu Hanbal tawsiq na ko, wax ne xasanul xadis, nee na xadisu Muhammad Ibnu Ishaq xasan la, waaye walaysa bi xujja. Mu ne waaye jëmmi Muhammad Ibnu Ishaq ci boppam du xujja. Xujja nag daraja la boo xam ne boroom xam-xam moo cay toll. Waaw, ñu ne diw day xujja la, mais diw moom yi ñàkk nekk xujja du tere xadisam nekk xasan. Waaw, moo tax moo xasanul xadis walaysa bi xujja. Ibnu Ma'in moom it loolu la wax, comme li Ahmad ibn Hanbal wax la wax ne thiqatun walakin laysa bi xujja. Ci beneen yoon ci boo demee ci Siyarul A'lam, moom dafa wax ne rek thiqatun xasanul xadis, waaw, thiqa la boo xam ne xadisam rafet na. Naka noonu Ibnul Barqi moom tawsiq na Muhammad ibn Ishaq aydan, wax ne lam ara ahlul xadis yaxtalifuuna fi thiqatihi wa xusni xadisihi. Wax ne ahlul xadis daal wuute wuñ ci, gisuma leen ñu wuute ci wóoruk Muhammad ibn Ishaq. Nee na gisuma ñu wuute ci xadisam, xasan la itam, loolu kenn wuute wu ci. Loolu moom la Ibnul Barqi wax. Mu ne lu dul ne nag lum solo ci Naafi, mu ne yëm solo ci Naafi nag fiihi baadu shay.
Naka noonu Az-Zuhli moom itam tawsiq naka wax ne huwa xasanul xadis indahu garaib. Mu ne moom day ku rafet xadis la, waaye nag indahu garaib, am na ay yu tumuranke. Waaw. Aha. Ibnul Madayni nag moom dafa wax ne madaaru xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala sitta. Nee na xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp dajee nañ ci juróom-benn. Mu ne waaye juróom-benn yooyee seeni xadis dajee nañ ci 12. 12 yooyee Muhammad ibnu Isxaaqa kenn la ci. Naka noonu Alhaythami boroom Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid, moom itam wax na ni Alhaythami wax na ni Muhammad ibnu Ishaq xadiisuhu xasan, ba ci yeneen ahadis yoo xam ne yeneen sanat sax yu bokkul ak bii yoo xam ne da koy taxsin. Moo tax ci xadis bii nii, ci asar bii bokk ci ñuy teqale al asar wal xadis, Sayid Sabix dafa wax ne bi mu ko nettalee ba noppi dafa wax ne rawahu Tabaraani wa rijaaluhu thiqaat. Tabaraani moo ko solo wa rijaaluhu thiqaat, ñi nekk ci sanad bi ñu wóor lañ. Kon tawsiq na Muhammad ibn Ishaq. Naka noonu moom Sayid Sabix wax na ni saxaxahu Addiyaul Maqdisi fi lmuxtaara. Nee na Addiyaul Maqdisi moom itamit tasxiix na athar bi ñu nettali bu Usaama bi, waaw, te sanad bi Muhammad ibnu Ishaq mi ngi ci. Ibnu Xibbaan itam tasxiix na ko ci saxiixam. Saxiix Ibnu Xibbaan moom dafa chartal na yu wér rek lay indi. Indi na atharu Usaama bi te Muhammad ibnu Ishaq ma nga ca. Naka noonu Shuaybul Arnaut moo def taxriiju saxiix Ibnu Xibbaan, bi mu yegsee ci athar bi wax na ne saxiix la al Arnaut. Boo moom ba tey moom al Arnaut moo def taxriiju Siyari A'laami Nubala, moom itam bi mu ñëwee ci asar bi dafa wax ne rijaaluhu thiqaat, ne ñi nekk ci sanad bi ñépp ay thiqa lañ. Kadalika al imaamu Dhahabi, moom itam al imaamu Dhahabi dafa wax ne li nga xam ne dafa aju ci ahadisul ahkaam, su ca Muhammad ibnu Isxaaq nekkee, nee na yanxattu al xadis an rutbati sixa ila rutbati al xasan. Waaw, kon moom dafa wax ni lépp loo xam ne xukmu la, su ko Muhammad ibnu Isxaaq solo, duñu àtte ne saxiix la, waaye dañuy wax ne xasan la, te alxadisul xasan maqbul. Kon boo xoolee ñi ko tawsiq bari nañ bari goo xam ne mënuñoo jël rek seen wax yi yépp daal di koy sànni. Dontele nag dañuy nangu ne al imam Malik rahimahullah ak Muhammad ibnu Ishaq ñoom ñaar dañoo amoon aw dig, comme ni ko Az-Zahabi waxe. Léeg-léeg shahadatul aqran ci ilmul xadis, ñi ko jàng xam nañ ko, ngam gaa yi nee nañ ñoom ñoo xam ilmul xadis. Léeg-léeg ki nga bokkal jamono nga di ko jarxa, mu de la jarxa, yooyu duñ ci sukkandiku. Loolu moo tax boroom xam-xam yi ma tudd nii, li ñuy naw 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 al imam Malik, jarxa bi mu def ci Muhammad ibnu Ishaq konte wuñ ci. Waaw, ñii dañuy wax ne moom xadisam xasan la, ñii ñëw wax ne xadisam saxiix la, ñii ñëw wax ne Muhammad ibnu Ishaq siqa la. Defe naa lim naa ci lu war a mat, lu war a jege fukk ak nangama, konte wu ma ko, waaye war naa mat 14 wala 13 li ma jot a lim ci ñi nga xam ne tawsiq nañ ko. Kon ci loolu dañuy wax ne asar bi asar buñ mën a nangu la, te muy ne Usaamatu bnu Zayd moom la Marwaan ibnul Xakam fekk ci xujratu Aïcha, ci qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaan. Léegi nag liñ fi mën a dégg foofu mooy ñu fekk ko fa muy ñaan, mooy bu doon saxaaba yi du ñu dem ci bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon Usaama du fa dem. Bu doon itam dañuy tere ku fa ñaan.
Te Usaama xam loola, kon Usaamatu bnu Zayd du dem foofa di tàllal ay loxoom di ñaan. Naka noonu Uqbatu bnu Amir moom itam du fa dem di ñaan. Waaw, su ko defee kon foofu la ñuy taxawe, muy ad darsul awwal. Bu beneen yoone ñu ñëw ci beneen bind incha Allah. Ñu ngi jégglu mbokk yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.